Bien, tout le monde va bien.
Et la santé?
Ça va, ça va, je vais bien.
En fait, pas waxoon pour nga ñëw fi tey pour ñu waxtaan. Vu que ni ay mois ngi nii, ay weer ngi nii liggéey si woo ndax sa tànk bi, sa maladie bi aussi, tu es une personne boo xam ni bu am importance que ci entreprise bi, mais tamit entreprise mënut a compter ci une personne bu dul ñëw di liggéey si, amul benn apport boo xam ne yaa ngi koy apporter depuis quelques mois, te ñun ci faillite sax la ñu gën a jege. Moo tax ba nu génnee ci réunion boobu, décision bu ñu jël mooy tu es licencié.
Licencié?
Licencié.
Mais monsieur Sow, yow, est-ce que yaa ngi dégg bu baax li nga wax? Nga ne da ngeen ma licencié man? Mais attends, man monsieur Sow, mais man tooguma ndax sama coobare, man dama feebar, te ku feebar mënul liggéey, te dama am certificat médical. Monsieur Sow, je vous respecte beaucoup, mais li nga décision bi nga jël, xoolaat ko bu baax. Mais man mënoo maa tax alors que moi je suis malade. Yaa ngi rappelé bi may ñëw si entreprise bi, mais man dafa am fu ma nekkoon, nga jëlee ma fa. J'étais compétent là-bas, lu ne laa fa doon def, nga jëlee ma fa pour ma ñëw jàppale la pour sa entreprise jógaat. Mais doo dem ba taxaw ah naan dama lay licencier wala non. Monsieur Sow, bett nga ma nag, lii xaaruma ko woon ci yow.
Bon, xam nga entreprise du man kese. Entreprise bi dañoo am ay partenaires, am ay collaborateurs. Du man maa la licencié. Commission bi ci administration bi ñoo ne mënoo toog depuis tout ce temps liggéey si woo, sa poste tamit am na ku ko mën a yor. Mënoo liggéey si malgré am nga certificat médical, mais entreprise bi moom it mënul dundee sa certificat médical bi. Say compétence lañu war a mën a dundee, te comme tu es infirme, mënoo liggéey. Loolu la ñu décidé. Du man maa ko décidé, mbooloo mi ñoo ko décidé ne yow dañ lay daax pour ku la remplacer, pour entreprise yu mën a jógaat. Am nga ay compétence fi nga jógee, compétence a tax ñu affecté la fi nga ne. Loolu kenn weddiwu ko, monsieur Fall, mais amalatoo nu njëriñ, à vrai dire amalatoo nu njëriñ. Jëriñatoo ñu dara. Mënatunoo nag nga toog sa kër ñu lay fay weer bu dee. Amalatoo nu njëriñ, franchement.
D'accord, je comprends.
C'est ça.
D'accord, je comprends. Mais nag comprendre naa la bu baax. Yaa ngi may wax ay comité, ay commission, mais je sais que yow tu es au début. Dama lay sax tutoyer, tu es au début à la fin de tout.
Si vous voulez.
Lépp yow la, yow yaa jël sa décision personnelle, parce que information yi fekk na ma ba sama kër. Mais nag amul problème. Gis nga fii àdduna, lu waaye leen lu nekk sa loxo lay naaj. Sa entreprise a ngoog, yéen a ngoog. Mais nag na la lenn du ma bàyyi, ndax gënoo maa xam samay droit, voilà.
Man fii dama la woo juste pour waxtaan ak yow ci njekk ak teraanga.
Non, amatul njekk, amatul njekk,
Parce que mënoon naa la woo à l'entreprise, wili pande la ci kanamu employé yëpp.
Non mais Non, mënoo maa vilipender.
ndaxte je te respecte.
Je suis désolé.
Comme noonu la fa demee nag.
mënoo maa vilipender.
Loolu la ñu décidé. Boo fa amee ay bagages,
Mën naa laa yàq ci benn fan.
Man li ma xam ci yow, waxi ku xol liggéeyatoo ba pare bëgg ñun maintenir. Pourquoi? Ah, la personne qu'il faut à la place qu'il faut. Tu n'es plus la bonne personne, monsieur Fall. Sonal waay.
Naka la ñuy aspirer à une émergence alors que jikko yi ñu war a gunge nekk ñu fi? Li fi nekk kay mooy wax nit mu deñ, nit ji la ngor nga wor ko. Kenn du muñal kenn, ku nekk sa intérêt rek. Sooy mën ñu ànd ak yow, soo mënatul ñu bala. Fekk jikko yi moo ngi suñu biir, émergence dañu koy dégg dong.
Du tey na nga dëgëral sa ngëm, bul di gaaw a bàyyi, gaaw a tàyyi, dëgërul, xam ne yombuloo. Bul di gaaw a bàyyi, gaaw a tàyyi, dëgërul, xam ne yombuloo. Bul di gaaw a bàyyi, gaaw a tàyyi, dëgërul, moo la ci génne.
Loolu Mamita.
Ma ne la nga may ma sama baat ma dem ñibbi toogi suñu kër.
Mamita, bëggoon naa ñu waxtaan tuuti rek. Nga bëgg nga déglu ma ak xel te bañ ma déglu ak xol, ndax dama nekk ci situation yu xaw a doy waar. Léegi nii laa jóge ci monsieur Sow, mooy directeur entreprise bi may liggéeyee, te nee na daf may licencier parce que dama toog 2 mois te ñëwuma liggéey si. Déjà loolu c'est un problème. Kon su ma ñëwee nga tegaatal ma ci problème bi, dafay gën a metti ci man. Mamita, instant bi man yow rek laa dese, te it yow rek laa yaakaar. Kon bis boo génnee ci kër gi di nga may noonu lu ñu wax, te man bugguma ku ma reetaan. Je t'en supplie, dama la ko ñaan rek ngir jëmmi Rasulillah nga nekk ak man. Ne me laisse pas, s'il te plaît, j'ai tellement besoin de toi. Dimbali ma rek, seetal ci man ak yow fi ñu jaar yépp, s'il te plaît, ne m'abandonne pas yow tamit.
Pareeti nga comme yow dangay discours rek. Sa dàq lu sama yoon, man ngay liggéeyal wala sa bopp ngay liggéeyal? Xam nga lan laa bëgg, nga may ma sama baat damay dem. Problème bugguma ko te wax ju bari ji mënuma ko falaayam.
Mamita, s'il te plaît, yow tamit neex la waxal.
Nangu woo ma koo may.
Waa taxawal doucement, defal ndànk rek s'il te plaît, taxaw, waa defal ndànk, wuyu ma, wuyu ma. Léegi dama la ñaan dara. Mën nga téye fi nga téye, mën nga jàpp li nga jàpp, mais di laay waru soli, toogal ci kër gi. Boo génnee ci kër gi gàcce lay doon ci man, gàcce lay doon parce que nit ñi dinañ ma reetaan. S'il te plaît, mën nga toog ci kër gi.
Maa mënul bokk ak yow ak kër gi te nga dimbali ma, wax ju bari ji mënuma ko.
Man bu la neexee mën naa génn néeg bi sax, may toog, may tëdd ci salle bi, yow nga nekk fii, mais nga bañ a génn rek kër gi. Mën nga ma may loolu s'il te plaît, ma loolu.
Yow xanaa doo dégg, déggoo ma ne la xëy di yem si sa kanam bi sax ci kër gi bëgguma ko. Munoo maa may sama jaam, may ma ba xanaa man dong maa fiy jigéen.
Mais man yow laa bëgg Mamita, man yow laa choisir.
Booy bëgg bëggal ku la bëgg, te xam nga sama loxo bu ko laalaat. Te bagage yi boo paree nga indil ma ko sama kër yaay, li ngay ñàkk fay dee.
Waaw mami, taxawal.
Walla yow def ma nii.
Waa taxawal ngir Yàlla. Waa taxawal, dama lay waa léegi doo waa dégg.
Yaa ngi may gaañ, bàyyi sama bàyyi sama loxo.
Waa léegi taxawal, dimbali waa taxawal dama waa defal ndànk.
Waaw, bàyyi sama loxo, bàyyi sama loxo.
Waa ndànk, waa wuyu ma, taxawal, wuyu ma, dimbali ma rek, dama la koo ñaan Mamita, su ko defee nit ñi nañ am lu ñu wax. Dimbali ma rek ngir Yàlla.
Yow de boo doon raamee ci buntu kër gi ba ci néeg bi duma tax a fanaan fii, bàyyi sama loxo.
Mami, s'il te plaît, ngir Yàlla yow tamit Mamita.
Sama xol boo ma tàkku woo doo ma yóbbee bile coono. Sama xol